Leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moo nu tax a daje fii, muy bis boo xam ne lépp am njàngale la. Sëriñ bi nag di sëriñ Abdul Fatah mi toog nekkal fi sëriñ bi, mi ngi ndokkeel bokk yépp, di ñaan suñu boroom jaamu gi nu jóge ak gi nu jëm yépp yal na ko suñu boroom nangu.
Amiin.
Di ñaan it nii ñu ko fekkee ren, gannaaw bu nu ñaanee suñu borom daaw fekkee woon ko, noo ngi ko ciy sant di ko ñaanaat fekke waat ko déwén ak at yu bari yu ciy topp.
Amiin.
Jàngat mu bari mi nekk ci bis bi nag, la ca gën a ràññiku rek mooy ragal Yàlla ak nangu kilifteef. Kon baat boobu ci lañuy tënk fàttali gi nga xam ne sëriñ bi joxe na ci ndigal gannaaw bu nu jàngee xutba bi ba noppi. Yàlla mi nga xam ne nag moonu bind nun ak yeneen yu bari yoo xam ne yenn yi gis nañu leen teg leen bët, yenn yi dégg nañu leen, yenn yi gisaguñu leen tegaguñu leen bët. Yàlla moom dafa yàgg a tànn ci jaamam ñi aw jaam. Ci gàttal, bu dee ci malaayika yi nga xam ne gëm seenuk am daa bokk ci pas-pasu jullit, moom moom ñépp, waaye teewut mu tànn ca ñoo xam ne ñoo ko gën a jege. Buñ ko gënee xëcc it ba ci bis yi nga xam ne ñooy daje ba mat weer, daje ba matum atit, bis yooyu tànn na ci bis boo xam ne jaamu ko ca, ñaan ko ca moo ko gënal ci bis yi ci des yépp, donte moom yépp. Noonu la tànne it ci weer yi, waaye it noonu la tànne ci xarnu yi, ndax waroom xam-xam yi jàngale nañ ne ab xarnu mooy 100 at. 100 at yi nag li ñuy bari bari, ya ca gën mooy ya ca gën a jege dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñun ñii xarnu bi yii ñu nekk di ci dund mooy gën fuuf xarnu yi koy wuutu, ndax ñun ñoo leen gën a féete ak xarnu yi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir nit ñi it daf cee tànnaat li ñuy bari bari ay ambiya ak i mursaloon. Waaye biir ambiya yi ak mursaloon tànnaat na ci seen biir 25, tànnaat ci 25, juróom dellu ca tànnaat kenn. Kon daal suñu boroom naka jekk day tànn. Tànn nag soo ko déggee day am ku jiitu, am ñu ca topp. Ñépp a fa nekkoon, waaye ñañ tànn ñooy jiitu, ña ca topp topp ca, muy ki yilif ak ñam yilif. Moo tax suñu boroom nii mu bindee asamaan si te kenn du ne sa moroom, ba kenn du ne sa moroom may ma ma xool, mu bind ko jant bi ñépp yëg tàngoor wi, mu bind ko weer wi bu guddee kenn ku nekk di xool mu sedd guy te kenn du ne may ma tuuti ma seet ma xool. Mënoon nay wax ak ñun mu di ko dégg, waaye day tànnaat ci biir jaamam ñoo xam ne su bëggee wax ak ñoom ñooña lay yabal ci ñoom. Mooy fi muy wax ci alquran ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursilu rasulan fa yuxi bi idnihi ma yasha innahu aliyun hakim wa kadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Kon naka jekk am na ku muy doxale digganteem ak nitam ñi. Aaya boobu daf cee wax ne Yàlla moom du wax ak nit muy dégg, waaye day yónnee ci moom ci nit, wala mu jaarale seen diggante kiiraay lu tuuti lu néew loo xam ne kii muy waxal dana xam ne kii bokkut ak mbindeef yi. Moo tax Seydina Abdul Xaadir al Jilaani bi seytaane doonee jëmm ñëw xamal ko ne ko mooy Yàlla, di ko wax di ko wax ba ne ko lu ma la tere woon daganal naa ko ci yow, digal naa la ko. Dane ko yow daal xam naa ne doo Yàlla, ndax Yàlla moom suy wax kim yónni ci man sama yaram bépp koy yëg, waaye yow say wax moom samay nopp képp koy dégg, muy jaar ci nopp bii di jàll. Kon suñu borom naka jekk dadaa tànn. Ci tànn googu nag ci la tànne Seydina Ibrahima ci juróom ñooñu ma waxoon ci biir yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, joxe ci moom tegtal buy wane ne nangu kilifteef bu fekkee kala war a yilif la, lor mosu caa nekk, du ca nekk ba mukk. Ndax dund na lu yàgg moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, jaar ay jaar-jaar yu metti yu tar.
Waaye ba ca gën a tar, gën caa metti, moo ñu indil bis bi nga xam ne ci la ñu nekk tey. Kenn ku ci nekk fas yéene bu demee këram am ci Yàlla, amaale ci it leneen loo xam ne lu muy bànneexoo la ci aw yaramam, rawatina lu jaare ci gémmiñ. Yàlla nañu ko yàgg fekke te muurloo ko. Seydina Ibrahim moom daa dund lu yàgg, Yàlla joxu ko takk ndeer doom. Ba mu ko ko joxee nag, ba mu toll ci ñu war koo yónni, xolom sedd guy. Suñu boroom xam na lépp, waaye daf cay jàngale rek nangu digal, yónnee ci moom wax yu ko jaarale ko ci gént, ne ko sa ndoom soos yi laa bëgg nga jox ma ko sama diggante ak yow, doxale ko sama diggante yow, jox ma ko. Mu ne ko noo nu ma la koy joxe? Mu ne ko da nga koy lewetal, da nga koy rend. Anni ak moom la suñu borom di wax ci alquran ba mu ñu koy nettali naan daa xëy woo ko ne ko yaa bunay inni ara fil manami anni adbahuka fanzur ma tara. Mu ne ko dama gént Yàlla ne naa la rendi. Mu ne loo ci xam? Mu ne ko seetal noo ko bëggee nga defe ko noona. Kon kooka kilifa la gu defar njabootam, waaye nangu kilifteef lool ci ka ko war a yilif. Moo tax ba mu waree yilife it, ñoom war a yilif nangul ko lool. Mu wax ko way juróom bu jigéen, waaye juróom bu jigéen ne ko ah moom de moom doomam, lu ko neex na def. Loolu nag bokk yi moo jur lii nga xam ne mooy bisu tey bi. Jaar nañ ci, jaaraat ci. Jàpp nañ ne ku tabaski 20 at jëratul ñu di la ci jaarale naan la lii ko waral ak laa, waaye lañ ca bëgg a waxtaane rek mooy fenk fonk kilifteef ak nangoo topp ka nga war a topp. Loolu moo tax suñu borom di wax ci beneen aaya ne ab jullit su ko Yàlla xase ba tànnal ba joxoñ ko ka ko war a yilif, waratu caa am benn ñaaw njort wala xalaat. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Foofu nag danañ ci potoxlu tuuti benn jaaruwaay bu gàtt ci xew-xewu jamono. Ren ji dégg nañ ñu wax ne am nañu wax ne ren ñoom duñu tabaski di ren di ay gàtt, moo xam muy bëy wala xar wala nag. Ndax lan? Dañuy koy def jéeg ran jéeg mooy bañ a tabaski ngir bëgg caa yëge li ñi nga xam ne Yàlla jàppandilu lu leen ko, mu yëg ca lañ cay yëg moom mu yëg ca lañ cay yëg ñoom. Loolu nag bokk yi lu mat di taxaw la. Aaya boobu ma jàng, Yàlla daf cee wax ne amul jullit bu góor wala bu jigéen boo xam ne am na benn sañ-sañ ci bu Yàlla ne nañ def nii jaarale ko ci yonent bi mu cay amuk tànn. Ndax Yàlla ëpp ñu ko yërmande ci juróom gi, ëpp ñu ko yërmande it ci ñi nga xam ne seen loxo daa jot seen gannaaw. Waaye ab jullit du tànnal boppam, waaye day jëfe ndigal. Te jëfe ndigal nag, ni ma ko junjee ci tàmbale bi, loolu mosu caa am. Bu fekkee ka war a digle digle na, ña war a def nañ def rek, te xam ne duñ ca jële lu dul sant Yàlla. Moo tax ci jamono ñi nga xam ne dem nañ ba fa suñu yéenee am ku leen di digal ak a tere, doon seen kilifa ak bopp, ah kay loolu mënta am ci dunduk nit, ndax Yàlla moo leen bind noonu. Ñi nga xam ne bañ nañ kilifteefug nit wala kilifteefug suñu borom gi, dem nañ ba fab yi Yàlla bind wut ca ku leen yilif. Am na ñoo xam ne kii ñuy wax janaab moom lañ fab teg ko ca kaw, def ko seen doom, def ko seen yaay, def ko seen bàjjan, di ñàkk ci moom lu bari. Am ñoo xam ne kii di yéeg te mel ni nit moom lañ fab fonk ko lool. Am na ci sax ñoo xam ne bu ñu demee ba yàgg, buñ ñaawee njot ci seen bopp ne dañuy faatu, dañuy naan ci seen dañuy bind ne mbooleem lu ñu amoon ci alal bàyyee nañ ko janaab ji wala dawkat bi wala segg gu ndaw gi. Loolu nag daw kilifteef moo leen ko indil. Faw nit dina ci ay loxo. Moo tax ñun ñi nga xam Yàlla dimbali nañu bañ dugg ci ay loxo yoo xam ne loxo yi ñu mën a yore la, te fu ñu mën a nekk mën nañ ñoo lonk indiwaat ñu tegaat ñu ci aw yoon. Nañ sant Yàlla ci loolu bu baax a baax te ñaanal leen suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen. Toppante nag Yàlla ko wax ci alquran: yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum.
La cay firnde, ñi nga xam ne xamuñu lu dul tibb ak sex, neex nañ ko misaal. Ku ne xam na ne nit lum xiif xiif, su dee añ wala muy reer wala lekk yi ne ci seen diggante, dana ci am yéene lool, waaye mënut a fexe fexe ba jëlandoo ko benn yoon, suurandoo benn yoon. Day tegale tib yi, bu dem benn topp ca toppante ko. Kon ku ne mën na ko gis foofu ak njariñam. Waaye gis nañu itam ñi nga xam ne ci daamar yi la ñuy liggéey it, xam nañ ne yoon wi lu mu yaatu yaatoog lu mu neex neex, suñ toppatiwut ñëpp bëgg a àggandoo it, gis nañu la cay xew. Kon toppante, Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te bàyyil ñu fi suñuy kilifa.
Xanaa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu rek ba Yàlla yàgg yàgg topp ndigal waajuram ma sëriñam ba. Ci fan yi weesu rek daf maa woo ca Ndakaar, wax ma ni ma kat dafa am ñoo xam ne dañoo bëggoon mu dem aji Baytullaahil Haraam. Ba ma ko waxee xaw naa di si man lool, ndax booba daal seet naa seet bu demee kan mooy war a jiite bi daal jaaxal na ma lool. Waaye mu daal di waxaat rek ci saasa rek, mutul ñaari fan, ne ma lañ ma yónni woon delloo naa leen ko. Mu rëy fi man lool. Kon nag maa ngi sant, maa ngi ko sant baax, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, tàmbali nuyoo bi ci mbokki julli fi daje yëpp, jiital seen nuyoo ba nag Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, di ko ñaan mu yàgg fi di wér lool, ak njabootu Cheikh Amadou Khadim yëpp ak nun taalibe yëpp. Di nuyu sunu kilifa, sunu wasila Serigne Ebo Mbacké moom Cheikh Modou Fadal, di ko ñaan mu yàgg fi wér lool, ak njabootu Cheikh Modou Fadal ak nun taalibe yëpp. Di nuyu sama bokk yi fi daje yëpp nag, tàmbale ko ci sëñ Ahmadou Rafayu ak sama doom yi bopp yii yëpp, maa ngi leen nuyu. Bu ma limee damay juum, waaye ñëpp sama njaboot ñu toog. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ñaan nag ci turu sëñ Amadou Rafaay mi fi nekk, nga xam ne moom lañ fi xoole sëñ bi, mu wax ci nawet bii ndox mi ñëw. Ndax kat fii ci Ndindi, Cheikh Modou Fadal toogoon na fi ba Yàlla dogal nawet bi doy waar lool, ba lu ci bari di dee ci ñax meeg gerte gi ak dugub ji. Mu yónni sëñ Mandiaye bi ci ku baax ca Njaareem. Ba mu demee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko doom wool ma ko. Ba mu dikkee mu ne ko loola ne maa métti da ngay nekk fa. Mu ne ko maa ngi fa waaye mënu ma ci dara. Mu ne ko nu ngeen di génne asaka? Mu ne ko bu dee buñ bayee dugub ji ba noppi, dañ koy natt fee, génne asaka ji, def ko jaag bu ndaw. Bu dee gerte gi nag, buñ ko génnee asaka ba noppi, dañ koy xayma, ñu war naa moo toll nangam. Bu ko defee ñu génne ko cib xaalis, delloo loola ci gerte ga. Sëñ bi ne ko loola tax tawut. Daal ne ko maa ngi ñëw. Bi mu ne maa ngi ñëw rek, bi sëñ bi ne maa ngi ñëw, matul 5 minute ndox mi sotti ko. Kon nag